Alassane lu ma àndee moom fulla ak fayda ak dignité bu ma am, ndax nag Ndoye la sant, ndax boo santee Ndoye moom da ngay am fulla, am fayda, am dignité sa bopp. Mais Alassane, dañ lay ñaanal Yàlla nga jëlaat maire bi ci darajay Seydina Mohamed. Maa ngi wax nag sama mbokki jigéen ñi, di wax góor ñi, coow li bari na lool, mais nag xoolaat leen seen bopp. Ñii fi taxaw naa man la, man la, man la, bëgg nu dul jël seen suufu Jandeer. Mais Dakar amatul suuf, ñëpp a ngi daw di ñëw Jandeer. Dañ ne suqali Jandeer leen tax a jóg, mais suqali Jandeer taxu leen a jóg de. Bu lee suqali Jandeer taxoon a jóg bu yàgg la ñuy ñëw, mais tey danoo toog ba xam ne suufu Dakar jeex na, nu yebal leen ni leen dem leen Jandeer pour ngeen jël suufu Jandeer.
Alassane Ndoye ma yóbbu sama doom ji bi ma wànjar dimbalee ba ma sonn laa la wax, bay bëgg a dee, sama xol bi jeex ma wow koŋ, muy Moussa Thioune mii ne doom ji toll ni Moussa Thioune ku ko am nar kaa ñàkk di nga jooy. Ma dem ba ca Alassane Ndoye wax ko ko, mu ne ma yow yaa ko def, dangaa war a na ñëw ba mu feebaree première, dërëm doo ko si def, keneen du ko si def. Alassane Ndoye yaa gañ siri nee na dafa soj man ta wax, maa koy waxaaleel, nee na sant na la, gërëm na la. Man nag moom sama cant ci yow du jeex mukk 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 mukk. Yaa ma moom, moom sama waa kër, te képp ku ma bëgg ma bëgg la, yaa ko moom. Nan jox Alassane Ndoye carte yi, nan ko jox carte yi.
Li ma leen di wax mooy ñu yeewu, xippi suñuy bët, xool fi ñu koy teg, ndax jigéen mooy kër, jigéen mooy lépp. Te dañoo am yaakaar ci Papa Alassane. Papa Alassane mii, ndax ñun ñaar lañu am, ñun waa Jandeer, suuf lañu am ak safoor. Ñun tey bu góor ñi xëyul kan mooy xëy? Bu góor ñi xëyul kan mooy xëy? Jigéen ñi ñooy xëy. Kon nag bu ñu gisee ku ñu jàppal suñu ñaar yi ñu am, dañ kaa war a fonk te am yaakaar. Am yaakaar gi day dooleeku parce que bu ñu gisee, am yaakaar gi day dooleeku parce que bu ñu gisee Mame Gor Diagne li muy liggéey ci dëkk bi ak li muy def ci dëkk bi, ñun suñu confiance day dëgër. Bu ñu gisee sëriñ Ablaye Dia, suñ ko gisee ñun waa Daaru ak waa Njar war nañoo mën a gën a am confiance ci monsieur le maire. Suñu jógee foofu bu ñu geesoo gis ci Thierno Moussa Sow, war nañoo mën a gën a am confiance ci monsieur le maire. Kon war nañoo gën a mën a am yaakaar bu baax a baax, ndax fii ci Jandeer, fii ci Njax, suñu leeree tey wala ñu mën a faju tey ginnaaw Yàlla ak Baye Serigne Moussa Dia.
Naan nit moom su la defalee tranga bul ko xeeb, parce que damay yëngu ci sport boo xamante ni jeunesse su Njar yëpp man maa leen jiite doon seen coach, mais tënkam lu ñu ci dara. Chaque jour luñ ko wax du xaar sax suñuy kàddu daanu. Chaque jour lépp luñ ko wax suba ba ngoon moo ngi ci. Barki démb la ñu mujjee fekk terrain yëkki xaalis jox ñu pour ñu jënd ay bal. Kon ñu ngi koy féliciter di ko encourager, di la wax ni la sa kaw sa kanam ci lu baax, ñun ñu ngi sa ginnaaw ñun ñëpp incha allahu rabbi.
Mais fa ma takkoon sama laxasaay démb ci Alassane Ndoye, tey laa ko gën a riddili. Da ngeen may laaj lu tax? Da ngeen may laaj lu tax?
Lu tax sëñ bi?
Damaa gis leader yu bëri yu fi ne, ku ñu àndal ren bu déwénee ñu ne bàyyi nañ ko dem na ca diw. Mus ngeen a dégg ku transhumé jóge ci Alassane Ndoye dem ci keneen? Waaye keneen ku bàyyee fu ne fa ne ci moom la jëm si. Waaw, lan moo waral lool? Lu ko waral? Nit ñi foog ñu yeewu. Nit ñi foog ñu yeewu, bàyyi xel bu baax. Maître Abdoulaye Wade, liñ naan bàyyi ba jaan dem ngay dóor ci watir bi, dañoo dal ca moom. Kii mooy maître Abdoulaye Wade, monsieur le maire Alassane Ndoye. Yàlla xam na ni li ko Jandeer jaral du moom lu mu mën a wax.
Waaye ñun ñi ànd ak moom xam nañ ko, man duma ko ñàkk fayda, kilifa laa. Njar gii laa dëkk, sëñ Mor Jaay sama maam, sëñ Modou Jaay sama waajur. Faj aajo gi gaa yi def it dama koy def. Waaye lii dóor waar moo may boole ak moom. Jasineer yi fu mu gënee seer laa koy amee di ko sol, fu ko gaa yi sole ma sole ko fa. Waaye ñàkkuma fayda bay sumi samay jasineer di ko lem di ànd ak Alassane Ndoye di ko waxal lu mu defut. Mais nañ bàyyi xel gise ba. Ku nekk ngi ñëw, maa fi def nangam, maa fi def nangam, maa fi indi lii, Yàlla xam ne dara amu ca. Barki Serigne Touba, man du ma waatantu te du ma dox ciy caaxaan. Alassane Ndoye courant njooneen bii lu ne la ci daj ba courant ba ñëw, am ñu koy filmer ni ñoom ñoo ko fi indi, dara amu ca. Loolu leen nar a dal ci ndoxum jandeer mii tamit diggante Daaru ak Njar. Muñal leen ñu rek fii ak fan te ngeen di yokk ñaan yi, ndax ñaan du doy, seytaane dafa bari doole.
Am nañ yéene doomu Jandeer yegg fa, ñu fay taxaw di laaj li Jandeer moom, ndax bëgguñu nekk koo xam ne dañuy topp ci ginnaaw nit ñi di daw te li ñu war ci suñu dëkk benn instant duñ ci am dara. Ñun bu dee lu ñuy defar suñu avenir, ñun ñooy dem gagne-pain, dañuy dem liggéey pour am ko. Mais liñ lay xaare ci Jandeer mooy yow yaa am loxo bu gudd nekk ci kanamu Jandeer, kon na nga fexe nga dimbali waa Jandeer ci santé, dimbali leen ci éducation, dimbali leen ci ndox mu ñu naan. Loolu lañ lay xaar, ñu ngi lay ñaanal bu fekkee ndam li moo gën ci yow, Yàlla na la ko Yàlla defal. Di wax waa Jandeer ñëpp, ay diplôme am na solo, mais jikko dafa garaaw, nañu bàyyi xel loolu. Man wax naa la ko, nee naa la mënoo maa defal lu ma amul, mais li ma gis ci yow mooy sa jikko daf ma convaincre ci lu bari. Mooy nit bu doon am nga diplôme bu toll ni doctorat wala DEA ak boo mën a am, li ñu concerné ci yow mooy sa jikko. Xooluñu sa compétence, say diplôme ak nangam, waaye sa jikko moo ñu bàyyi ci yow. Ñu ngi lay encouragé di la ñaanal jàmm ak salaam, Yàlla na la Yàlla defal jàmm.
Xool leen Thierno Moussa Sow li mu am si xam-xam, xool leen ki nga xamante ne mooy Baye Diong Ndiaw Maar ak mbooleem ñi ànd ak moom li ñu am si xam-xam. Kon kuy toog ni Alassane Ndoye waruñu koo voteel wala dañ ko war a fulli parce que jàngul, kooku dama yaakaar ni dafa xamul dara wala dafa yaakaar ni écran yi ñeneen ñi teg seen kanam moo leen di sonal. Ma indi leen benn leeral bu ndaw nag, mu yeneen politiciens yi, du ma tudd turu kenn, ñu ñëw du ñu proposer ay 200 000 ak 500 000 ak ay naa la financé ak nangam. Seen financement yooyu, boo xamoon ni ñuy def ba am ko, boo leen xamoon ni ñuy def ba am ko, kun si dig financement di nga si mandu wala di nga xam ni nga koy jëlee. Ndax déjà écran yi leen di tegal, yéen ñi nga xamante ni yéen jeunesse bi yéenay football, boo leen di football ba nu waree marqué nit, lu ñuy wax defal si kanamam écran, defal si kanamam écran mooy defal si kanamam écran ngir bañ a gis réalité bi nekk si ginnaaw. Politiciens yi si des nag, politiciens yi laa wax nag, politiciens yi si des, Alassane Ndoye bokk si, dañuy ñëw di leen tegal écran, maag Macky Sall yi añandoo, maag Macky Sall yi reerandoo, nangam ak nangam. Kooku dañoo gën si Macky Sall. Ay ab Sénégal la ñu, Sénégal lan am na nationalité, am na nationalité. Ñeneen ak ñeneen ñi nga xamante ne itam dañuy ñëw di fësal seen i yeneen, loolu ay écran yu leen di tegal la.
Alassane, nuyu naa la, jàpp naa la, ànd naa ak yow, te waa dëkk bi ànd nañu ak yow. Ndax nun Alassane ay lébu la nu nag, te képp ka dégg ma kàddu gi xam ne man lébu laa. Te nun amuñu lu may nu tool yi ak nu doom yi la dawale Ndakaaru, du nu yóbbaale, du nu jëndal li nu bëgg. Te xam na ne am nañu fi ñëw ñaa xam ne du suuf si la ñu teg bët, te ba ñu ko tegee bët du nu bàyyi kenn du nu duuma. Te Alassane Ndoye na fi. Yow Ndoye, liggéey nga xam, am fulla, am fayda, dimbali ñëpp dëkk. Ndax man mii day li nga ma lexel, li sëy na bu fay la wax nii, li nga ma dexel ak ëpp fuuf, utal nga may këyit, nangu ñu ne ma kër ak doom, nga fexe ba mu jotaat ne ko demal tabax. Ndoye maale maram li nga xëccoo, Yàlla nga si jot si barke Seydi Aboubacar Sy. Te gone yi na ngeen xool nag bés ba fa ne dinañu fa njuuj njaañ, riita mbale yaa ngi si dëkk bi ba nu kenn riita mbale nag àndalee naa gune ya góor yi ñu wan ne li xew nu sànnil Alassane Ndoye.
Xam ngeen ne 15 commune yi nekk ci département Thiès, ñoom Alassane Ndoye la ñu tànn ni ko yaa ñu jiite ci département bi. Te loolu xam naa ni Jandeer xamaguñu loolu wala information yi jàllagul bu baax. Ñooñu ko jiite, Hélène Tine ci la bokk. Hélène Tine ci parti bi Alassane Ndoye yor, Hélène Tine moom moo nekk maire bu ville Thiès, moom la ñu investir ci coalition Wallu Sénégal. Moom Hélène Tine tey bi ñu waree jël kàddu dane Alassane yaay suñu kilifa, koo joxul kàddu doo am kàddu. Mamadou Lamine Diallo, Alassane lañ jël ñoom jiital ko ci kaw. Mamadou Diop Decroix, Alassane la ñu jël jiital ko ci département Thiès. Spécimen yi mi ngi fi, su ngeen ko xoolee di ngeen gis Alassane Ndoye tête de liste majoritaire de la coalition Wallu Sénégal. Kon ma jàpp ni suñu amee suñu doom mu dëkk Jandeer, 15 communes yi ne ko yaa ñu doy ci département Thiès, kon jàpp naa ne Jandeer gi kenn waxaale wu ko. Ma gën a xam naa sa xel dal na sax, waaye damay gën a dalal sa xel. Coow yi bëri na lool, candidat yi bëri nañ lool, mais nit ñi nag Yi nelawatuñu yeewu nañu, wala bu fekkee sax ñu ngi nelaw, ñi doon nelaw ñëkkoon doon nelaw dañoo xaw a yeewu jeexu tuuti, mbëkk ñi si des ñu yeewu. Loolu moo waral fu mu toll nii ñëpp nee nañ jar. Dafa am benn candidat bu newoon fii, saa yu songoo monsieur le maire mu daan ko, saa yu ko songee mu daan ko, saa yu ko songee mu daan ko. Mais ki ko yebal ni xaaral ma defi pexe, uti beneen élément ñu samp ko si pegg bi, jàppale ko ak moyen, jox ko 15 millions, utal ko caution, ne ko dem leen ngeen songu ko ndax ngeen gañe ko. Mais échec na. Ma ne ñun xam nañu loolu, population Diender xam nañu loolu. Yéen xëy na yéen am umpale ngeen Alassane, mais le président de la République moom xam na kan mooy Alassane Ndoye. Moom xam na koy Alassane, ndax moom moo jóg jox ay témoignages ci kanam tous les ministres toog, mu ne leen su ñëpp defoon comme le maire Alassane Ndoye, man fu ma toog ma am jàmm. Kon xam na ne njiit lu mat njiit mi ngi nii.
Jandeer, xam nga ay jàngkat ngeen, ay boromi xel ngeen, ay xalaatkat ngeen. Jàng yàgg na fi, du fi jeunes yi fi nekk léegi moo jàng. Ñaati doctorat ñoo am Jandeer? Dama ne ñaati doctorat ñoo am Jandeer? Bëri na trop, bëri na lool. Mais sens ak licence bu ñu tasee ci garage, sens day dem ba pare, licence taxaw di arrêté di dem. Sens nga am, Yàlla na la Yàlla may sens ci fii ñu jëm. Monsieur le maire, dama dégg xale bu fi wax lu daw yaram muy mbirum ndox, ma d'accord ak moom 100%. Tu as parfaitement raison. Nit boo taxawee ci kanami kilifa, sa dëkk di souffrir, da ngay jooy sa jooy xol, yàbbi ko, ñëpp dëgg ko. Loolu mooy bëgg sa dëkk. Xale bi Babacar, jërëjëf. Waaye Babacar, xam nga Ndakaaru ak Kër Momar Sarr ñaati kilomètre la? Kilomètres yu sori la. Bi Ndakaaru mare, président de la République dafa bëmax ndox mi ba mu àgg fa Ndakaaru yem. Boobu gisuloon Jandeer, maram faalewu leen. Bi muy bënn fii forage yu bëri, bu fekkonte ne ñi ko fi nekkal xam nañ ne doomu Jandeer lañ, fier d'être fils de Jandeer, dinañu ko ne Jandeer dafa mar. Waaye dañ dina ndox mi dem ndax mu gën a metti, ndax ñu duma waa Jandeer ba ñu woteel la. Loolu mooy problème bi. Loolu Alassane Ndoye mënu ko régler. Xam nga lan moo ko mën a régler? Lii mbëri yi def face to face. Fii ñu jëm nii, ngeen won leen ne doomu Jandeer ay gor lañ loo xam ne kenn du wañ seen loxo di leen duma naan leen yuuxul ma ratt la. Ñoo bañ duñu leen woteel.
Alassane, fii laa dëkk. Fii man fii laa dëkk. Sama maam Serigne Mor Dia, sama baay Serigne Moussa, man Abdoulaye. Càllale googu kenn ci dox muy Moussa. Fii laa jàngee. Fii le 16 août 2019 fii laa taxaw fii 2016, le 16 août 2016 laa taxaw ci bayal bii ni tey di lancer mouvement CPD, ànde ko ak Dame Ciss. Maa ngi koy nuyu bu baax, di ko ñaanal xéewal ci fam ne. Di leen xamal ni nag man xaruwuma de, man xaruwuma. Ñu bari dañ jàpp ni ànd gi ma ànd ak Alassane Ablaye dafa xaru. Man xaruwuma. Li waral loolu mooy je m'adresse à la jeunesse de Diender. Je suis le premier jeune dans la commune de Diender à avoir le courage de créer un mouvement dans la commune de Diender. Peut-être mon engagement est récent, mais mon courage privilégie leurs actes politiques. Jeunes yi fi nekkoon ci époque boobu, ils préféraient dugg ci responsable politique yi ànd ak ñoom. Am na ku ngeen tudd léegi, à l'époque il était étudiant. Man ci politique kenn mësuma yilif, kenn mësuma yilif ci politique, kenn mësuma cee digal, kenn mësuma cee tere. Te dëkk bu ma dem dama fay digle di fa tere. Kon Alassane, jàppal ni man ci politique yow laa ci laaj xalaat fii ci Diender. Te loolu nag yow laa ko nangul, ndax kóllëre, ndax yu baree baree bare. Olof day wax ni lu ñëpp xam wax ci tuuti day doy. Dégg naa fi ay doléance ci waxu ndox, waxu lépp. Waxtaan naa ci ak yow ci wéet, te xam naa ni yaa ngi ci, kon du ma ci sori ndax kilifa du gàddantikoo ci mbedd. Li am solo nag mooy man solution laay wax, lu faj ay aajo laay wax, mais du ma wax luy indi ay coono. Mooy ni dëkk bi ñu nekk, Serigne Moussa sunu wayjur Ci ndimbalam la fi courant bi ñëwee, ci ndimbalam la fi hôpital bi ñëwee. Ñu di ko sant. Waaye nag CM bi, waaye nag ma war a wax ak sama mbokk yi ñu sant ja fii tuuti, ndax olof day wax ni ku des dese, te nit danga war a watu ca watit wa mag ña watu. Mooy lan? Politique de dafa yomb, waaye ban politique moo jafe? Politique gu engagement, taxaw ci pénc bi ne man fii laa féete, ci laa àndal. Waaye nekk ay politiciens ci biir néeg ëpp naa def ci kilifa. Man sama baay dana moon Ablaye booy nëbbu nel meng, waaye bool feeñ nel fang. Man kenn du ma gis naan ma koo àndal mbaa doo mën a takk. Alassane, man yow laa àndal ci élection locale yi. Te nag maa ngi bëgg képp koo xam ne yaa ngi ci mouvement CPD d'ici ou d'ailleurs de voter monsieur Alassane Ndoye au soir du 23 janvier. Waa France 2, consigne de vote laa leen di jox mooy il faut voter monsieur Alassane Ndoye au soir du 23 janvier. Ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ak ñeneen ci biir dëkk bi, ñi nga xam ni sañ naa leen a jox lu mel noonu. Ñi nga xam nag samay kilifa lañ, ma di leen wax ni ndab loo xam ni bu ñoree buñ koy séddalee kenn du téye sa loxo, na nga fexe xamb ko ba mu wañax. Ndab loo xam ne bu ñoree bu ñu koy séddalee kenn du téye sa loxo, fexeel ba na nga ko xamb ba mu wañax. Te loolu mooy sama jëmm ji. Wasalaamaaleykum wa rahmatulahi taala wa barakaatu.
Barke démb dama toog ak benn kilifa bu dëkk Toor, mu ni ci candidat yooyu daf ci am ku ñëw ci moom ni dafay maye ay bourse Toor pour étudiants yi nga xamante ne si dañuy soog a am bac. Ci bourse yooyu mu lim fa ay nit, parents yi nga xamante ne si ñoom ndax leen dafa yomb, ñu jël seeni doom boole ko ak ñooñu, ñett lañ. Ñu dem Thiès ci benn école, ñu leen di da ngeen di dem foofu, bu ngeen inscrire ba pare après ñoom dinañ leen jël en charge pour fayal leen ay bourse études. Parents yi gëm waa ji, te waa ji dafa yàgg naxe, yàgg ñoo jaay. Toor fa mu dëkk ñemoo faa teg tànkam organiser fa lu mel nii, parce que amuñu ci moom yaakaar, wóoluwuñu ko. Comme fa mu dëkk lañu wóoluwul isaatema ak feneen. Ba mu ko defee papa ji jël 100 000 jox doom ji, doom ji dem Thiès école inscrire. Bi mu inscrire ba pare ñu ni ko danga ñuy wax ban école la. Bi mu leen ko waxee, bi ñu ñëwee lan la leen tontu? Wax dëgg Yàlla école boobu bokkul ci suñuy compétence. Te li ma lay wax nii matul semaine, xale bi papaam dafa jaay ñaari xar ak bëy jox ko ni ko demal nga inscrire. Perte na xar ma, perte na bëy yi, xaalis ba perte na ko. Xale bi dafa mujj bàyyi école ba, mënatu koo fay. Mu ñëw ci man ni ma ah ñii kat man ànduma woon ak yéen, ñii laa àndaloon te lii lañ ma def. Ma ko ne ñaata lay fay par mois? Mun ma 30 000. Ma kontel ko 12 mois de 30 000 jox ko ne ko demal nga fayal ko. Kon ñun ay naxe taxu ñoo jóg. Alassane Ndoye daf ñuy xiir si loo am wax nga joxe ko, loo mën ak loo mënul booleel nga joxe ko. Li mu ñuy xiir mooy képp koo mën a dimbali dimbali ko. Daf ñoo tette teg ñi ci yoon, jàngal ñu li ñu école jàngal. Dañ naan diplôme, ñee gënuñu noo jàng, dàqu ñu noo jàng, dañoo yor suñuy jàng ba yor suñuy diplôme, jël ko teg ko nële, jóg pour suñu askan. Topp ko mu nuy jàngal, dañu teg ci yoon, naa leen nii ngeen di doxe, nii ngeen di doxale. Te li ñu ñuy def wax dëgg Yàlla suñuy waajar gërëm nañ ñu si, suñuy am di jàmm gërëm nañ ñu si. Kon wax dëgg Yàlla ngàcce gàllaama monsieur le maire. Képp koo xamante ne si ànd nga ak moom, bu ngeen xoolee jotaay bi ni mu mel, ngeen xam ne ñii kenn du si como. Amul kenn koo xamante ne si kilifa yu nekk fii kuy jóg di perte sa temps di ànd ak ku lay nax. Ñun bu ñu defee suñu convoi jaar Toor, xamu ñoom lan la ñuy wax? Wax dëgg Yàlla yéen a fi mën, parce que yoru leen xaalis bu leen état di jox, Yoru leen lu ngeen yoral faneen ak faneen, da ngeen di jël di jëfal seen bopp. Lépp loo xamante ne si Alassane santaane na ko, ñun dañuy ñaan Yàlla, dañoo topp ci gannaawam di ko tarbiyu, ni ko monsieur le maire waxal ñu exécuté. Loolu rek lañ fi nekkee.
Yeey biram yaasi doom sa maam waay waay Omar laay bilaay tànnar ku ma jaasa dooy waay waay Omar laay. Yeey biram yaasi dooy sa maam xam nga ni lépp sunu suuf bilaay sama lépp bi ñaawloo biram yaasi dooy sa maam. Ay waaw waaw sëriñ Xala Njaay sa baay ne woo ma na xeb mbaay waaw ne woo ma na xeb mbaay yow le ko sunu gees maam góor ne woo ma na xeb mbaay yaa ka jomba ñaawee maam góor ne woo ma na xeb mbaay yaa ka jomba ñaaw. Tubarkalla kaar basa basa kontaan naa ne yàkkamti jaajëf jag biram yaasin sama xol seet na bi.
Man sumay tool ak saa jërëjëf jërëjëf. Da ngeen maa dénk seeni tool muy suufu Jandeer. 2009 ma dem ANAQ ni leen kaay leen ñu dem, man dañu maa dénk suufu Jandeer te bëgg naa xam ma xam fu mu yem. Ñu laaj ma xaalis bu bari ma fay ko, te booba lañ may fayiku booba jëleegu ma ko ci commune bi, ñu limiteel ma commune du Jandeer. Dégg ngeen sama suuf sama coow ak Kayar, autorité yépp wàcc sur le terrain, ñu ne Alassane Jandeer ak Kayar suuf lu coow lu bari na. Ma ni leen coow li bari na, waaye lu coow lu yàgg-yàgg bu pënd bu uree maay am dëgg. Parce que bu ñu la dénkee dénk ma, te yow li ñu la dénk xamoo fu mu yem, tool boo amulu dig soo ko dee bay boo moyoo di nga jàll tool jàmbur. Tool boo ko amee day amul dig nga xam digoo, saa yu sa tool jeexee nga xam ni jeex na. Loolu moo tax bi ñu demee ba coow li bari ba bari, autorités yi délimité waat Jandeer. Ma ni leen loolu ngeen di def su paree mook li ma defoon ñooy yem. 2009 laa ko def, ñu def ko 2014, même plan la. Bambilor délibéré nañu suufu Jandeer jox ko nit. Kayar délibéré nañu suufu nit Jandeer jox ko nit. Kër Musu délibéré nañu suufu Jandeer jox ko nit. Par benn laa ko topp di ko nangu ba mu jeex takk, ma génne leen sànni leen. Li may wax nii ñi may wax xam nañ ci dara. Man kenn du laal suma suuf parce que du ma laal suufu kenn. Ma wax ni du ma jël suufu bàyyi jàmbur kenn parce que suma suufu bàyyi mosuma nangu ku ko jël. Am na nag suma doom bu doon wax ci affaire ndox mi, ma yokk ci tuuti pour leeral ko. Keroog bi ñu ne dañuy bëtt ay forage ci Jandeer, benn nit yëgu ko ci Jandeer lu dul ñi nga xamante ni bii ciblé nañ leen te ñu war a bëtt forage yi ci seeni tool. Ñu dox guddi yëy seeni bopp, convoqué leen Thiès, man convoqué ma en tant que maire. Ñu doon juróom-ñaari nit dëkk biir Jandeer, ma dajeeg ñoom defe ni li may bañ moom la ñuy bañ. Ndekete booba yëy nañ seeni bopp ba bu ma jëmee gauche jëm droite. Ba ñu waxee affaire forage yi, dama leen di wax ni man loolu man d'accord ma si. Ñu bëgg ma indil seen théorie seen affaire xam-xam yooyu. Ñun nab bi ñuy soxla mu ngi si suuf te yéen nab bi si kaw ngeen. Ma ni ko bu ñu wax loolu, ñun ay roosekat lañu. Gis nga boo ñaari teen bu ñu dendee bi gën a xóot, maanaam saa yu wàccee rek bi si kaw wàcc, napp noonu la mel. Ñooñu nga xam ne dañoo dëkk Jandeer, du ma jaar seeni tur, kenn ku nekk jël kaddu ni suma tool maa ko moom, ñëw leen ngeen bëtt ko foofu. Parce que booba nen wax nañ leen bu ñu bëttee forage yi Dañ leen di defal ay tiwo ngeen di si roose, danañ leen jox nangam ak nangam. Tax ma ni déet, ñu ni waaw. Ba ñu nee waaw, dama ñëw fii woo chef de village yi yëpp, fii laa leen woo, ni leen dégg naa loo xam ne day bay boo nu teel a jóg taxaw bañ ko, ndax loolu day bu ñëwee képp koo xam ni yaa ngi doon dund si ndox mi si kaw, bay boon nga xam ni loolu jeex na. Ma woo leen fii wax leen ko. Ba ma fi jógee la leen kilifa woo sa Ndakaaru, du ma jaar si tur, bu leen topp kooku yàq rek moo ko tax a jóg, day saboté, dafa contre régime bi. Ñoom chef de village yi yëpp ñu jóge si loola. Ma woote fii sitting fii ci mairie Jandeer, ni leen yéen ñëpp fekk leen ma foofu, nu wane sunu naqar, xam ni li bëgg a wax leen li ñuy def ci commune bi neexuñu. Lu ñu wax Alassane Ndoye day politique. Waaw, comme Alassane Ndoye day politique, ma ni leen kon xam nga nu ñuy def, bàyyi leen Alassane Ndoye dem ci ay toolam, lu ngeen añee ma reere ko. Waaye nag yemuñu foofu, parce que man ñeewante naa suma askan. Njar googu ñuy wax bi ñuy amul benn manifestation bu ñuy def, ñoom maam góor ngi ci te ñëwuñu si man. Ñoo ma naan toogal bul ñëw, parce que boo ñëwee dañu naan da ngay politique. Waaye nag maa ngi dañuy wax ni domp si sot la bokk. Ñu ngi nii toog, manifestation bu ñuy def dugal naa sama loxo. Bu dee média ma ni leen may fay, bu dee lu ñuy def man leen may fay, waaye ñoo ma toog loo moo tax gisu leen ma. Kon camarade, am na loo xamante ni bii boo ko dee wax te xamoo lay dalil ja, noonu rek nga mën a wax. Kon maa ngi leen di gërëm bu baax, di leen sant. Bi si des nag mooy, gis nga nit saa yu ñàkkee dignitéem mook mala yi ñoo yem. Man politique ma politique du jël xaalis di jox nit. Man xam nga lu ma xam, nu ànd liggéey tool yi ñor nu bokk góob, loolu laa xam. Parce que xam nga lu tax damay bañ def ni politiciens yi di def. Man njaboot laa am yoo xam ni xam naa ni politiciens yi def, su ma ko defoon samay doom dee. Li ma gis nit di ko wax ci télé bi, bu subaa nga wax leneen, man su ma ko defoon sama doom yi ma xam nii danañu dee mbaa dootuñu génn. Man duma ñooñu. Kon li ñu leen di ñaan rek mooy dénk ngeen ñu ñaari kay nuy wax, ngeen dénkaat ñu beneen kay. Ab jeeg nag ci waañ fekk fegalul du génn. Te ñun bëgg nañu bu ñu demee bay génn waañ wi danañ ko bale ba mu set, nga xam ne beneen wujj bu ñëw boo ñëwee bale du la ci fekk. Gunge leen ñu, utal ñu ndugg mu doy, danañ leen toggal ceeb bu neex incha allah. Dimbali leen ñu ñu mottali suñu yéene, waaye dimbali leen ñu itam ñu mën koo teg ci ay loxo yu set bu may dem. Parce que nag xam ngeen ni Alassane suñu borom moo ko dimbali rek, mais tey jii ndaje mii ñu toog nii ñi ma fi ëppi at bariwul, mais suñu borom bu la dimbalee at yi bari te doo naan ndox mu sedd, Yàlla mën na laa dogal nga dëgër. Mais man dootuma ko ni kenn, ku dee mag dee, ku deewul mag dee. Te man duma toog bay feebar di door a joxe li ma yor. Moo tax ma ànd ak xale yii nga xam ni am nañu xam-xam, ma fas ki yéenee def nag jikko ji nekk si man ma def ko si ñoom. Te loolu yomb na parce que ay góor lañu ko man. Conseil départemental nag laa bëggoon ngeen dimbali ñu si. Danañu leen indil espècemens yi, wax leen itam ni ñu koy watee, parce que dangay wate Alassane Ndoye fii pour mu jël commune Diender, waaye nga watee laat Alassane Ndoye pour mu jël département Thiès. Te nag bu nu Yàlla dimbalee si ni ma gisee tey, nga xam ni am na ñoo xam ni sax feneen la ñu bokk, mais dañuy wax ni si waa ji nga xam ni bu xëyee mu ngi si papaye yi roose ak limon yi, ñu ni waa ji daal yaakaar nañ ni jikkoom ji ñu xam ci syndicat bi di ko dégg si commune Diender bi mu nekk, Buñ ko joxee département Thiès, dina ko yóbbu fu ko gaa yi yóbbuwul. Kenn moomu ko. Ah, nit du am complexe. Man awma complexe. Tubaab yi xool ko coy bu ñu toogoon ma wax sama olof. Man amul milieu bu ma dul toog nag. Milieu bu nit di toog rek ci ay autorité yu kawe, man toog naa fa. Awma complexe. Élection député bi ma siy dugg, ñu bari ñoo xam ni xam nañu li ci élection député dañu ma si doon génne. Alassane, da ngay yàq sa xaalis. Ñu bàyyi ci xel, ñu yaan Yàlla mu yóbbu ñu si. Buñ si yóbboo ñu tal ko, te bu ñu ko talee ñu am ndam. Maa ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm. Asalaamu aleykum wa rahmatullah.